Demal wax.
Notifié nañ ko sax.
Face aux caméras, s'il vous plaît. Face aux caméras.
Li ñuy soxla mooy gis ki nga xamante moom mooy Bougane Gueye Dany ak Kédougou, ndax ñun waa Kédougou la ñu. Bougane Gueye Dany ji ñu teraanga, ji ñu teraanga bu ama am solo biir Kédougou. Waa Kédougou di xaar élection législative yi ñëw, yàkkamtee gis Bougane Gueye Dany biir Kédougou. Tey bu ñu taxawee ñu ne Bougane Gueye Dany mi ngi fii si, ñu ngi koy fas yéene téye, doon na loo xamante ne lu ñu métti la. Ousmane Sonko na xam na ne injustice moo taxoon ñu votel ko. Injustice boobu bu ko naree teg ay doomu aadama, dina gis ñoo xamante ne 95% ñoo xamante ne dinañ dellu si ginnaawam topp ñi nga xamante ñoom lay teg injustice boobu. Bougane Gueye Dany li mu def, je ne pense pas que jar na tey jii ñu koy owlu, jar na tey jii ñu koy wax sax que ne tey dañ ko war a def garde à vue wala dañ ko war a téye. Heure bi waroon na fekk mu ñibbi bu yàgg yàgg yàgg. Donc lii acharnement la, acharnement la. Encore une fois, nañu gëm ne adduna bi day jeex, te ñoom injustice bi ñu jaar ba teg ba jot réew mi, injustice boobu bu ñu ko nee dañ koy teg doomu aadama yi, nañu wër que ne fa ñu toog fa la leen doomu aadama yooyu di teggi yóbbu leen fa. Alors dama leen di ñaan mooy Bougane Gueye Dany nañ ko libérer tout simplement, mu dem ñibbi si ay njabootam. Bougane Gueye Dany dañ ko soxla ci li nga xamante ne moom mooy élection législative yi. En tant que bokk ci coalition Sàmm Sa Jikko, maa ngi demandé autorité yi, di demandé kilifa diine, kilifa aada yi, nañu bàyyi tout simplement Bougane Gueye Dany mu ñibbi, mu préparé li nga xamante moom mooy élection législative bi, li nga xamante moom mooy opposition bi, ñu mën a jël li nga xamante moom mooy ndam li. Jërë ngeen jëf.
Na keneen ñëw, s'il te plaît, mu gaaw.
Boubacar.
Bon, Boubacar va vous dire sur la nouvelle qui vient de tomber.
Très bien.
Par rapport à